Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee. Loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu. Ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek. Xibaar dootu la rawati, di nga bokk si ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii, télécharger ko daal mooy lu wóor.
Mbokk yi, ba tey yéen seen biir émission interview exclusive. Ni ma leen ko waxee woon ci tàmbale bi, dañu dugg nag si ñaareelu xaaju waxtaan bi rek, daal di jukki coow yi nga xamante ni jotoon na fay am. Détenu la woon fële ca camp pénal. Soxna si, ba nga fay nekk, dafa am ay ñenn rek, damay jukki yenn tur rek yoo xamante ni seen jàpp dafa juróon coow ci biir réew mi. Muy ku ñu naan Aïda Mbacké, moom ñu ngi ko jàppoon le 6 novembre 2018 fële, ak moom moo taaloon jëkkër ji mu bu tudd Khadim Ndiaye fële ca Maris. Ak koo xamante ni Souadou Ndiaye lañ ko wax, moom ñu ngi ko tëjoon le 15 mai 2020, ci la defoon mbir mi nga xamante ni moom mooy gorom bi nga xamante ni ci biir salle de bain bi la ko daal di fàtte, moo mu tudd Khady Diouf. Ak Rango mi nga xamante ni moo fi ëppoon coow tamit, le 27 mai 2020 ci lañ ko arrêté woon ci gannaaw ba ñu amee état d'urgence déclaré ko, moom mu nekkoon doon organiser yenn parti. Soxna si, bu ñu ñëw ci Aïda Mbacké, ba muy ñëw kaso, yaakaar naa sa kanam la wala?
Non, non, man dama ñëw fekk ko.
Ah, yow da nga ñëw fekk ko fa. Ban état d'esprit la nga ko gisee woon?
Waaw, bi ma ñëwee nag, moom duggul ci kenn nag, duggul ci kenn. Waaw, moom daal, macha Allah, Mbàkke Mbàkke la daal, duggul ci kenn, doo ko dégg ci benn coow. Waaw, moom xam na Yàlla moo jaarale ni muy jaare ba tax mu dugg foofu. Mais gisuma ci moom soxor wala iñaan wala.
Parce que dafa amoon doom, dafa amoon bébé boo xamante ne moom la doon nampal, ndax da doon ñëw, dañ ko indi bébé mu koy nampal, wala nu nekkee woon noonu moom?
Man bi ma fa demee, gis ma ko mu yor bébé. Gisuma ko mu yor bébé, yoru bébé. Moom foofu di xaar daal Yàlla, ndax Yàlla xam na duggam foofu noonu la ko jaarale. Ku ci nekk da ngay nangu ni Yàlla jaarale sa dugg foofu, sa wërsëg mooy nekk foofu. Saa su jeexee, su jeexee day ñuy génn. Bu jeexu, boo fa nekkee woon, bu say wërsëg di jeex, añ bi boo ko warulee añ, doo fa añ. Yàlla mooy tudd duggam foofu, xëy na tamit mooy tuddaat génnam foofu.
Kii Souadou Ndiaye moom, daanaka moom fa la la fekk moom, parce que moom mois de mai la, te yow mois de février nga amoon ay jafe-jafe. Souadou Ndiaye moom, ba mu ñëwee fekk la fa, ban genre jigéen nga gis ci moom?
Waaw, moom mën naa ko dalal, mën naa ko dalal. Jot na maa ñamal tuuti, waaye mën naa ko dalal.
Lu mu la ñamal?
Loolu moom damay bàyyi noonu mu sedd.
Ah déet, waxal ñoo xam ne rek.
Mujj gi nekk nañ ay xarit.
Comme moom pànk bi sax moom dem ba dugg kaso, kaso sax taxul mu pànk bi dañ ci moom.
Waa, Njaay la sant, dafa xaw a dëgër, dafa am xët-xët. Njaay la sant. Léegi kooku moom foofu la ma fekk. Ñamal na ma tuuti, mais maa ko dalal.
Mais lan ngeen jot a dañuy waxtaan rek, loo xamante ni day tax nit ñi xam, au moins dina mën a sax xaw a kii tuuti, ñi xam dañuy sax, parce que dawloo nga yaram yu bari tey, lii dina tax ñu xaw a mën a déconcentré wu tuuti ci waxtaan ci kii bi, dindi stress tuuti, parce que tamit tey moom yaram yi xol yi tooy na trop.
Waaw, moom dafa ñëw, man ak moom ñoo xawoon na dend lool nii. Dafa ñëw, bi mu ñëwee fekk man maa ay waañ, ma nekk ci waañ bi noonu. Di léegi mu ñëw di weñ yére yi, di ko weñ sama rajo bi. Xam nga foofu dañuy déglu information, dañuy am rajo. Mu ne ko: "Hii, yow yaay tooy sa rajo bi." Mun ma: "Baal ma." Ma ne ko: "Amul problème." Mun ma: "Yow lan la loo ma sindilee nii? Ah, bu ñëwee ba léegi mayoo ma jàmm, xam nga." Ma ne ko: "Du dara." Xam nga, bëgguma sax wax ji jëm kaw. Ma ne ko: "Du dara, dama lay expliquer rek sama tooyee sama rajo bi, yaa ngi tooyee sama rajo bi, xam nga." Maa ko gën a ëppoon xët-xët, waaye gis nga bu ma duggee fii. Ma waaye Yàlla dafa dindi yëpp, ndax dama yéem. Kaa bu ne ngay gis, kaa bu ne ngay gis.
Yow boobu amoon nga ay information, xamoon moom lu ko fi indi woon, lu ko fi indi?
Dañuy seetaan télé, dañuy déglu revue de presse.
Ok.
Revue de presse la ñuy amee information yi. Ah, ñoom ko doon xaar mu ñëw, mais comme dama mën a maîtriser. Néeg bi ba mu daj, ba mu daj, néeg bi ba mu daj, dañ ma jox cër daal, ndax loolu Yàlla moo ko def. Yàlla foo nekk moom fekk na fa. Daf ma néeg bi jox cër, même chef de chambre bi sax dafa rus. Day bu dee wax ni, xam nga. Daf ma ci sóoraale, daf ma rus daal. Dama bëgguma mag di ma rus, xam nga. Loolu xaw ma bousculé woon ak chef bi. Léegi mu ma dama koy gaaruwaale ci néeg bi daal, naan sama goro dafa baax, affaire yooyu, dama bëgg sama goro yooyu. Léegi chef de chambre dégg ko, ni ko daan chef bi diw, mu ne ko ah, mu ne ko sama néeg amul loolu, amul gaaruwaale, xam nga. Après ci la ni keneen moo ko ni ko diw lay waxal lii, di la waxal lii. Léegi benn jour ñu toog noonu, mu ñëw toog ci fi mu toog noonu. Après ñuy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg, ma duggaat ci sujet boobu. Ma ne ko nit bu la dee wax ni la diw da laa wax lii, da ngay ne bu gisal sa bopp wala nga dégg sa bopp diw di wax. Bu ñëw rek réagir, loolu baaxul. Da ngay bàyyi ba dégg sa bopp doog réagir. Loolu ci lañ jaare nekk ay xarit, xam nga.
Moom daal sama goro dafa baax lay bañ.
Waaw, loolu la doon bañ daal. Léegi après.
Ah, goro rek, goro bu baaxee ñu tudd ko moom, goro moom bu baaxee ñu tudd ko.
Waaye man daaw ma ko wax sax, man daaw ma ko wax sax, sama ñeneen ñi ñoo koy wax, ñu naan i ñeneen ñoo am borom goro bu baax bi, ñeneen ñoo ma waroon wax loolu. Xam nga, léegi moom man la ko féetale daal. Commencé ma fii fekk man dama koo ragale woon xel. Mais mujj gi dama ne ragal yëpp Yàlla la, du ma ragal, naa ko ba naa ko gérer rek, comme ku ñëw ma gérer, naa ko gérer rek. Mujj gi ñu nekk ay xarit, nekk ay gaañ.
Dëgg la.
Mu waree ndékki, mu ñëw, mu ma ne ko pour ma defaral la, daal di ma jox mu ma defaral, ñu dem ba nekk ay gaañ.
Mais est-ce que tey am na si ñoom, est-ce que tey am na si ñoom ñoo xamante ni, comme ni nga ko waxee, yaa am na ñu bari da ngay waxtaan ak ñoom, am na si ñoo xamante ni tey ñoo ngi rëccu, wala ñoo xamante ne tey bu ñu lu ñu def ba ñu jàpp leen, bu ñu génnee tam attan nañ ko defaat?
Non, dañuy rëccu, dañuy rëccu, dañuy rëccu.
Dañuy rëccu.
Xanaa am na ñoo xamante ne comme ñoom génn nañ tere ñoom faale wuñ dara. Ah waaw, bu ma génnee, ku ma def li ma def, ma defaat la ko. Ma ne ko boo ko defaatee da ngay ñëwaat fii de.
Waaw way.
Fii moom neexul kenn.
Amul kay ma dem te ñëw.
Fii. Ma ne ko liberté, liberté loo ko jëndee jar na ko. Ma ne ko duñ tëju rek, gisoo say mbokk, gisoo dara, confinement bi dafa metti.
Dafa metti.
Ma ne ko loolu bu la nit ñëwoon sotti la ndox bu tàng sax, ne ko baal naa la. Te daal di avancé. Ma ne ko bul yéene kenn kese.
Ñu ñëw ci le 27 mai, nga xamante ni moom mooy Rangu, nga xamante ni moom xaw naa yëngal Sénégal bi yëpp. Rangu, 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 Rangu ñëw, yëgoon ngeen ni Rangu dina ñëw. Naka ngeen ko dalalee yow Rangu sa particulièrement yow nga xamante ni fa la la fekk?
Waaw, moom maa ko dalal, moom tamit sama chambre la ñëw, maa ko dalal. Te xam nga nitu kese la, nitu kese la Rangu, nitu kese la.
Ah oui?
Nitu kese la. Ni ñuy waxee nii ci télé bi nii, ñu koy ci internet bi ñu koy gis nii. Noonu lay waxee, ah, noonu lay waxee. Mais gis nga, dama ne ko leb benn fay 10. Ma ne ko dangaa leb benn. Tey di nga fay 10. Mu daal di réer, mun ma. Ma ne ko Rangu en prison. Yaa ne ko ma daan woowe, yaa la may woowe. Su xiifee nii, su xiifee nga xam ne àdduna amul solo. Bu xii nee na guddi gi day bëgg lu saf kaani. Day bëgg lu saf kaani. Su ko defee man dinaa fexe le tout pour bu ma indilee dara, ma may ko. Xam nga, pour mu lekk ko. Mujj gi muy nañ ko indi sama lal. Mujj gi ñu indi ko sama lal. Yaay la man dama.
Yéen a bokkal benn lal.
Waaw, mujj gi ñoo bokk benn lal, ñun lañ boole parce que dafa demoon ni chef de chambre ndax dama boole diw. Xam nga, pour mu boole koog man. Après mu boole koog man, mu ne ko déedéet, su ma la boolee moom rek day am nu ñu koy gisee. Léegi yow da ngay bàyyi ba arrivante ñëw, xam nga, ma boole la ak moom, ma changé la. Xam nga. Mais nitu kese la, nitu kese la.
Moom naka la dundee jàppam bi ak guddee bu njëkk Rangu, nu mu ko jàpp, nu mu ko dundee?
Ay guddi gi njëkk na moom fee la ko dundee, xanaa pavillon. Mais bu dee bi ko njëkk bi ñu ko defee garde à vue ba pare. Première nuit prison rek, fee pavillon la ko passé. Pavillon. Mais après pavillon dafa am 14 jours, xaw ma 15 jours. Ëppoon na fa loolu sax, am nee na def na fa ay 20 et quelque. Ñu ko indi camp pénal. Ñu ko indee nag, mu daal di ñëw rek daal di, xam nga bandi yi dañuy, boo ñëwee rek, da ngay lem sa genn ba mu ron rek nga toog ci. Te xam ne da ngaa def ñoom. Ñëpp xam ne yow yaay Rangu. Ah, ñëw rek nga bokk. Mu ñëw rek daal di bokk. Heure yoor yoor bi nii day ñëw, maman, maman, jàpp xam na 2STV ñu seetaan Kheucha. Après ma ko jàpp sa bopp, mu ngi kaay rek jàppal ma daal di ñëw. Ma ne ko moo xate maman de, maguma la. Daa mag foofu nga maman daal di ñëw jàpp, ñu daal di seetaan. Mais mu nekk ko nitu kese, nitu kese. Ni muy waxee nii, day jékki-jékki ne ko waa yow posé question, waa yow yére ngay sol pour lan la? Ñun ma Sénégalais ñun dañoo taat mooy lan? Xam nga émission boobu mu defoon noonu ma koy fàttali.
Waaw.
Ma ne ko yow lii lañ lay bàyyi. Mu ne ma moom su ma génnee Maay gën a raw ñu ma ne ko ne réccu woo. Mu ne non, fii dama fay teg rek pour benn instant pour coow li fay ñu kii. Man leen ma ne ko mandat dépôt nga de. Mandat dépôt du caaxaan.
Bu moytuwul de moo fay jaaree fay coow lekk mënu kaa fay.
Ma ne ko mandat dépôt, mandat dépôt, mu ne mandat dépôt bu oyof la. Ma ne ko mandat dépôt amul bu oyof, amul bu diis. Mandat dépôt, mandat dépôt. Ndax dëgg Yàlla ñu dinañu dem ba nekk en famille, ñu nekk en famille.
Léegi animation bi, kon xanaa moom moo yore animation si biir chambre bi.
Animation da koy sag. Man daal maay ñëw taal léegi yëngal. Su ma yëngalee rek néeg bi yëngatu. Nag comme ni muy lëmbale. Noonu lay lëmbale. Fecc rek lay def.
Ci biir chambre bi.
No stress, dañuy taal télé bi. No stress lay dem, no stress. Liggéey bu ñu woote, dañ koy woo. Aja ñëwal. Fatoumata Bari ñëwal. Ma ne ko en tant que Pël Fuuta bu toll ni yow nga ñëw prison.
Waaw oui.
Pël Fuuta yi ñëw prison, ñu ngi jaay ay banaana.
Julli bi nag moom yeewu fa julli tamit ak yëpp yëpp mi ngi koy def.
Waaw, dafay julli, dafay julli. Day julli, day julli. Xam nga julli moom boo ko tallu ci biti, boo duggee ci biir di nga am jot pour julli. Di nga am jot pour julli, waaw. Moom da nga koy def moom par force. Ku fay jullit moom bu la dara jotulee, di nga jug julli. Ndax sa morom di julli nga leen di xool nii moom, loolu moom ku ko ñemee it war koo bañ.
Dëgg la, dëgg la, en tout cas moom.
Ci garde à vue, ci kii nu mu tudd, ci durée yi ñu fay def bari na. Mandat dépôt yi moom leen dimbali jugé leen. Prison 4 ans, 3 ans.
Ëpp na trop.
6 ans. Ay mag fii gis nga ko amul bras non. Sa dara du yëngu de.
Déet, balaa loolu dafay dox kon.
Non, non, damay réew mi laa, ku amul bras sa dara du yëngu. Ku amul ku la jàppale. Fan ngay dem? Doo dem fenn. Am ay étranger yi fa nekk, amuñ ay mbokk Sénégal, ku leen di dimbali.
Ah, yow yaa ngi ni amoo branlo te ba gracier jotee baal nañ la.
Mais man dama dugg naa, mais dama ko ñes de. Man dama ko tëdd ci ngor, tëdd ko ci dignité, parce que man defuma ñu dugal ma. Xam nga nii rek ñaan Yàlla, Yàlla leeral lépp.
Léegi soxna si, yow léegi sa wàllum réinsertion si société bi, naka lay demee? Est-ce que yomb na tey ji war nga war a mën a delluwaat si say activité, di delluwaat si njaay mi ak nit ñi aussi, ak lu ñu tuumaal nu mu réyee, naka la nit ñi mën a amee confiance si yow pour ñëwaat di lekk say njaay ak sa wàllum koñ? Ak ñëpp xam nañ aussi quartier populaire bi ngeen dëkk tamit, wàllum koñ boobu ñëpp xamoon nañ nu mu demee. Est-ce que tey loolu yomb na?
Ah, yombul, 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 parce que boobu ba léegi maa sama kër yaay demaguma fi may sëy, quartier populaire la. Yàq nañ sama àddina dara, yàq nañ ko ay xeet. Lekk moom xalaatuma sax jaay te lekk ci àddina, xalaatuma ko. Togg nii di jaay nit. Wala may yëkkati nit dara di ko may nit mu koy lekk. Ah, ko pare sama àddina ko defati. Imagine temps bi ma toog yëpp, dama daan liggéey, damay liggéey. Damay liggéey. Imagine depuis boobu ba léegi, ça fait maa ngi dugg samay 9, 8 mois, 8 mois. 8
Waaw, ñu ngi wax ne boo xawoon déplacé wu tuuti pour coow loolu mu xaw a mi ngi xaw a yàq tuuti enregistrement bi, coow li.
Baax na.
Waaw, c'est bon.
Imagine 8 mois. Nga toog ko liggéeyoo ko. Mu ñafe pour sa yaay. Man ñetti mag laa am ak ñetti rakk. May sama soutien famille. Mu soutien de famille man la. Sama yaay ni ma duggee foofu ba ni may génn dafa feebar. Parce que lépp daa ko yor. Fan lay jaay di lekk? Ñi gëm ni du man ñoo ëpp ñi gëmul. Te kuy romb di dem sax nit ku la bañ sax dina ne eh ñu nga dugg fii di jënd kii nga xam day posone waate. Imagine loi de bii. Nan lay reyee sexe waay. Xaw ma sama kii daal yàq nañ sama àddina daal, yàq nañ ko. Lan lay defal daal?
Waaw, mais gëmu bul bàyyeeku, parce que tamit doomu aadama yu baax yi nga xam ñu ngi dimbal nit ñi ba tey ñu ngi fi. Tey jii mën nañ la contacter aussi buñ, parce que tamit bu yoon jeexul waxasul lu jeex, te am na yeneen liggéey yoo xamante ne ñu ngi fi.
Am na fi ñoo xam ne tam ñu ngi fi réew mi, def lu baax la ñu xam, jàppale doomu aadama la ñu xam, rawatina yow muy jigéen. Donc gëmal, continuer nga gëm sa bopp te xam ne fu fekk yoon jeexul waaxusul du jeex. Gëm naa ni aussi am na ñoo xamante ne aussi dañoo war a yombal nit ki nga xamante dafa génn, ñu war ko mën a yombalal mu mën a duggaat bokkaat ci société bi, te ñoom ñoo ko war a mën a bokkaat ci biir société bi. Man nag gëm naa ni Sénégal am na fi ñoo xamante ne ñu baax lañ. Tey jii képp koo xamante ne tey bëgg nga assister soxna si, utal ko liggéey mu war a mën a dimbali jëkkëram. Am na tamit doom boo xam ne tout tànk la, muy tamit nekk soutien ci waajuram. Bu ñu contacter ci Sénégal Actuel, dinañ ko mettre en relation ak moom, ñu xam ñu taxaw jàppale ko, te xam ne Sénégal ñëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ñu war a rek yéenante suñu, ñu war a rek yéenante jàmm. Tey ji soxna si, ban kàddu ngay tëjee ci waxtaan bi nga xamante ni am na solo trop?
Xanaa di sant aussi pénitentiaire yi nekk foofu ak directrice bi. Parce que nekk naa fa ba fay jóge, mosuñu maa def loo xamante ni metti na ma. Xoolewuñ ma sax bët man dama daan nekk ak ñoom. Dem di leen tooñ, di daf di ree, ay nit kese lañ. Koo ci wax naan ni ñu leen di garder, ñun bis mën naa ñëw Yàlla dogal ñu garder ñu noonu, ñu jàppe ñu comme seen bopp. Jàppe ñu comme seen bopp. Directrice bi aussi di ko ñaanal Yàlla yokk ko, moo xam li mu bëgg ak li mu yéene. Parce que mosoo dégg mu gëdd kenn, mosoo dégg mu yuut kenn. Ah, en tout cas daal yi métti yëpp ñoom ñoo koy defante suñu biir. Ñoom ñoo koy defante suñu biir. Loolu lépp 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 ci ñàkk jugement, ndax ku dem jugement, boo ñëwee dinañu doole condamné nañ la. Même dimbali nit ñi, ñun def mandat dépôt, kuñ xas a jugé moom jugé nañ la ba pare. Mais ñun def mandat dépôt, ñu leen dimbali ñu jugé leen, ñu xam ne ñuy tëdd moo gën ñu fay tëdd ay 3 ans, 4 ans, boo demee ñu defal relax. Wala ñu ne 6 mois la la doon toppee, 6 mois ferme. Léegi dis imagine la nga fa tëdd yëpp, la nga fa tëdd yëpp, après lépp lépp nga ko perte ci zéro, te fekk 6 mois kese nga waroon tëdd. Ah, nañ xoolaat li ñuy def, man dimbali mandat dépôt yi nekk foofu.
Doy na waar loolu moom. Appel boobu moom yaakaar naa ne autorité dégg nañ ko, parce que tamit loolu tenir à cœur la, ndax boobu ba la yaa ngi koy wax tamit, mooy ñi nga xamante dañu fa yàgg, kenn jugé wu leen, lettu ñu leen, firiñu wuñu leen. Loolu tamit jot na suñu autorités yi tamit ñu bàyyi ci xel te delluwaat di taxawaat, di taxawu jigéen ñi, di yombalal aussi li nga xamante moom la ñuy jaay foofu, ndax bu la say mbokk tamit dajalee ba yónnee la xaalis tamit, 2 fan, 3 fan yëpp yem foofu tamit ci biir boutique boo xamante luy jaayee 200 francs, ñoom ñu koy jaayee 400 francs, lu nekk ñu mën a double prix bi ci dëkk boo xamante ne soriwul kaso boo xam mi ngi ci biir dëkk bi, ci dëkk quartier populaire la nekk. Donc fu mu war ñu faa jaay lu li nga xamante ne lu cher la. Loolu tamit ñi nga xam dañuy contrôler njëg yi ci boutique yi war nañoo dugg ba ci biir camp pénal aussi, di ci boole dem di contrôler ci boutique boobu nga xamante moo nekk ci biir njëg yi tamit lu ñu koy jaayee, ndax yenn na maanaa wala yenn wul maanaa. Tamit ci société bi lañ bokk, Yàlla rek moo ñëw ak ndogalam ñu jaar day lakk jant bi, waaye ci biir société bi lañ bokk. Lu ñuy jaay nit ñi ci biti, loolu la ñu war a mën a jaayee. Lu ñuy taxawoo nit ñi ci biti, noonu la ñu war a mën a taxawoo. Ñi nga xamante ne seen dossier dafa réer, nañu xool ban solution la ñu war a mën a am ba mën a activer waat dossier yi, war a mën a acté ñooñu tamit ñu war a delluwaat seen i njaboot, ndaxte kat màggum jigéen moom dafa gaaw. Loolu lépp dañ si war a bàyyi xel te xam ni tey jii jigéen mooy suñu sœur, ñooy suñu yaay, ñooy suñuy jigéen. Taxawu leen rek mooy la xamante ni moo ñu war. Moo tax ñu leen delluwaat di leen ñaan, di leen yokk jom, ñu yokk góorgóorlu, xam ni kaso moom Yàlla suñu borom rek moo ko bind si jëwu doomu aadama, te xam ni kenn mënu cee mucc. Waaye nag nañ ko tëddee ci ngor te xam ni bés bu Yàlla tuddee sa gémmit noonu lay yombee. Soxna si, ana lay tàggoo, nuyoo ko suñu auditeurs yi?
Waaw, ma nga baal ma rek, nga laalal ma ci lii, parce que dafa am sama benn xarit boo xamante ni ñoo fa génnandoo woon. Bi ñuy génn, kooku moom dafa am, dañ ko tëj 6 mois, mu am amende 600 000. Léegi bi bërki démb mu woo ma, nelawuma nag. Depuis bi ma waxee loolu, añuma, reeruma, nelawuma ci guddi gi, parce que daf ma metti. Moom dañ koo bàyyi, biñ ko bàyyee grâce, léegi ñu amoon alamaan bu mu waroon a fay 600 000. Léegi nag barki démb ñu indil ko xanaa beneen plainte ni ko ñëw luy si tribunal. Léegi nag mu woo ma ni ma damay delluwaat camp pénal. Ma ne ko tax nga delluwaat camp pénal? Mu ne ma moom dafay delluwaat. Lu tax ngay delluwaat? Mu ne ma Amende bi laa joxewul woon, kon damay dem tëdd ko. Ma ne ko déedéet, du dem tëdd ko, loolu du solution. Te fekk dafa am doom, dafa am doom même pas 2 semaines. Bu amee doom ak léegi, bi mu amee doom ak léegi 2 semaines ci la toll, ñu indil waatal ko plainte bi, nee na xaalis bi mu war a fay, fayu ko, da ko war a fay.
Ah, xanaa nag waaye Yàlla yi baax yi de, xanaa dinañ jug si lii. Lii moom wax dëgg Yàlla, kii moom ku ko mën a musal, muccal camp pénal boobu ak li nga xamante ne moom la ndaw si wax ci jafe-jafe yi nekk biir camp pénal boobu daal, borom doole yi daal, wax dëgg Yàlla, war nañu jàppale ndaw si 600 000 ngir rek mu bañ a dem tëddi, toog nampal doomam ji nga xamante ni 2 semaine kese la am. Soxna si, loolu li nga wax noonu doy na waar trop.
Ah, mu ngi noonu de, mu ngi noonu. Ñoom daal fi mu nekk nii, boo xasee, buñ la xasee dugal, luñ lay, ñoom daal bëgguñu laa gis ci bit, mën lay dugal rek, di la dugal, di la dugal, dugal ba kañ nag? Nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Sonal nañu jigéen ñi, te bu doon jigéen ak jigéen moo koy def moroomam sax, nga ne déedéet, ji góor moo koy def jigéen. Maanaam man dew ma, sama jabar demut, yow kenn jigéen, benn jigéen du dem. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, nañ ñu dimbali. Amuñu fenn fuñ ko jooyee fu dul fii, amuñu fenn fuñ ko jooyee fu dul foofu. Yéen ñi nga xamante ni boo leen waxee ñu dégg leen, ah, yéen daal yéen ñu ngi seen ginnaaw. Yéen daal yéen ñu taxaw.
Doy na war.
Gis ñu kenn, yéen lañu gis foofu, ci yéen lañ ko mën a jooytoo.
Doy na war.
Xam ne nag boo leen ci jàppee dina dem.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf soxna si.
Maa di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy gërëm di ko sant. Kooku nga xamante ni nu ma ko waxee ci biir émission bi, détenu la woon fële ca camp pénal. Te nag moo ñëwoon doon wax li nga xamante ni tey jii moom mooy moom la dund foofu, ndaxte kat nettali ci làmmiñu borom. Te kat dafa génn ne man li nga xamante ni dund naa ko, duma dinaa ko génne ci biir, ndaxte lii yéene moo ko sama moromu jigéen. Ñoom kat ñoo nekk ci biir, waaye tey jii nañ jàpp ne bés ni ko tey man maa leen nekkal ci biti. Mu nekk loo xamante ni kàddu yoo xamante ni loolu la gëm. Te tey yéen ñi ci biir jàpp leen ni kon am na koo xamante ni moo leen nekkal ci biti. Dem na sax bay kaas keroog ñuy waxtaan, mu ne ma lan moo tax amul benn émission bu weesu émission Walfadjri rek, ñoom ñooy jël émission boo xam dañ koy jox ñi nga xam ñoom ñooy détenu yi. Donc nag ñuy ñaan yeneen télé yi, yeneen chaînes yi tamit ñuy jël émission di leen gestu, xam ne ñooñu ci biir société bi lañ bokk. Ñun ñoo leen war a mën a boole si suñu biir heure bu ñuy tëddee, ndax heure bu saa su nekk ñoom ñi ngi xool rajo yi, ñi ngi xool télé yi. Donc dañoo war a seetaan di ci gis seen bopp. Mbokk yi, di leen gërëm baax, di leen sant. Sénégal Actu yëpp ànd ceeg sénégalactu.com, Sénégal Actu TV, ñu leen di gërëm bu baax, ak actu diaspora aussi .com. Di leen sant, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro ak ci beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Ngir yombalal leen ngeen mën di jot information bu wér te wóor ci anam yu mu gën a gaawee, loolu tax na Sénégal Actu gën a joyantiwaat application bii di Sénégal Actu. Ngeen mën ko télécharger ci Google Play wala Play Store rek, xibaar dootu la rawati, di nga bokk si ñu koy njëkk a am, mën a bouger ak moom en toute liberté, ndax rek mooy application bu lay informer lu jëm ci wàllum économique, politique, santé, culture, sport, people, maanaam daal bàyyiwul dara. Application bii télécharger ko daal mooy lu wóor.